Ok mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen rajo télévision As-Samadiyya. Ni ñu ko ànd ak yéen depuis ci suba ak léegi, ñu ngi fii nag ci kër Serigne Cheikh Bousso al imam, ci ndigalu Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ngir ñu ñëw taataan ci moom ay kàddu yoo xam ne bu rotee bokki taalib yëpp dañ ko mën a jariñoo. Loolu moo tax nu fas yéene tàllal sunu micro Serigne Cheikh Bousso imam fii ci Porokhane. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, ñaan sama borom yàggal yàggal la fi lool te wéral la. Noo ngi sàkkoo déglu ay kàddu yoo xam ne day bàyyi ko ci yow jëm ci mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko fenn fu nekk ngir bëgg a siyaare si barab bii. Yi lay siyaare si barab bii nag ak war ma ji ñu ko war a jox ak loo ñu ci mën a dénk rek ñu barkeeloo ko, ndax albarakatu lil mutabarikin.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Mbokk yi ñuy teewlu fu ngeen mën a nekk ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen sant, di leen gërëm. Nuyoo yi ak siyaar yooyu itam ñu ngi koy defee ci barab bu sell bi di Poroxaan, di barab bi nga xam ne fii la Soxna Jaaratullahi Maryam di noppaloo. Ñu leen di ndokkeel itam ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo Soxna Maam Jaaratullahi Maryam, di ko ci sant, di ko ci gërëm, di ci nafaraat jikkoom yu sell yooyee, ngir kenn ku nekk ci noonu man caa roy ba am ca loo kawee say morom. Ndax jikko yi mu ràngoon mooy jikko yi lislaam gërëm, jikko yi lislaam gërëmut yëpp it summiku na ca ba set ci wecc. Moo tax mu ràngoo mboolem ngëneel yi. Yàlla may ko loo xam ne itam may gu rëy la, te loolu pas-pasam bu dëgër ak yéeneem ju sell ak yitteem ju kawe ci digganteem ak boroomam, nga xam ne deselu ca dara. Li war ci topp suñu borom lépp da caa def lu mu mën ak lu mu mënut. Gannaaw loola it la war ci digganteem ak Sëriñ Mbàkke Moor mi ko Yàlla boole loon, mu def ca lu mu mën ak lum mënut. Lépp lu mu jànkoonte ci loo xam ne jigéen baaxoo na ko jànkoonte ci biir kër it, yan na loole, muñ na ko, supporté na ko. Mësut ne oh, mësta dëpp, mësta dàcc, mësta génn këram itam. Li jigéen ñi di faral di def bu ñu meree di dem ak a ñëw, loolu mës koo gaar. Mësuta doyadal kenn, mësta ñaawal mukk, teral ñëpp. Ginnaaw bi mu teralee borom kër bi nga xam ne moom la ko suñ borom boole loon, muy suñ Mbàkke Moor, jooxe li nga xam ne moom la Yàlla waral ci seen diggante, rafetal ko lool, rafetal itam digganteem ak dëkkandoo yépp. Doon koo xam ne kii itam li Yàlla digle ci fegu desalu ca dara, lim digle ci mbaax it lam ca bëgg desalu ca dara. Am diine lool, mën a jaamu Yàlla lool, doon jullikat bu mag, doon workat bu mag, doon koo xam ne ci itam lu mu am dana ko def ci yoonu Yàlla, daawut dese dara. Lu mu am dundal na ko yoon suñu yoonu Yàlla ba daawut dese dara. Yar njaboot yi ko suñu borom boole doon, muy sëriñ bi ak magam ju sell ja, ñu sëñ Muhammad mu Soxna Jaara, ñu gën koom ci Maam Mor mu Soxna Jaara. Dégg nga ni Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne noonu la leen doon yare ci mbañum rus ak ngor ak jom ak kersa ak sell. Daan leen nettali nit ñu baax ñi fi ñu jaaroon, te booba dara jotagut ci ñoom. Bi dara jotagut ci ñoom sax lañ tàmm li nit ñu baax ñëpp daan def. Fa lañ tàmmee taxaw guddi, fa lañ tàmmee yu baax yëpp. Kon soxna si yéeme na, ku Yàlla cëral la ci lislaam, cër boo xam ne ku ne mën na cee duut baaram. Lislaam bari na ñu rëy, bari na ñu màgg ñu lay nettali, waaye moom yaakaar naa kenn gënu koo duun ab cër.
Tëb ciram luñ mën a teg bët la, luy gën di dund ba faw la. Nii nit ñi def ci moom ak cofeel gi ñu ko ëmbal, ah, gis ko feneen, ah, man mosuma ko gis feneen, mosuma ko dégg itam. Waaw, loolu nag dug neen, loolu nag liggéeyal Yàlla liggéey bu wér boo xam ne bëgg a feeñ kooju ko woon gistal koojut woon liggéey ba. Te Yàlla itam liggéey bu mel noonu lay nangu. Moo tax Yàlla nangul na ko nu kawe nim nangule ñëpp. Defal na ko loo xam ne itam defalu ko kenn. Te loolu résultat bi moo ko wane. Résultat bi mooy Xaadimu Rasul. Sëñ Tuubaa moom comme doon sa résultat, kooku li war ci sa borom deseloo ci dara. Li war ci sang bi la Yàlla boole loo it desewu ci dara. Ndax ku jaarul foofu mënta am sëriñ bi. Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yàlla fayal nu itam doomam ju tedd ji nga xam ne mooy suñu yaakaar yi tey ak ëllëg. Mu liggéeyal ko liggéey bu sell bi. Sëriñ bi am cofeel gu rëy ci moom. Ba wax nañ ne buñ ko masaan tudd, bu ko masaan tudd sax da ngay yëg ne day dem ci weneen melaw bokkut ak wam nekkoon. Ngir cofeel gu ëpp. Daan digal murid yi ñu di ko siyaare si. Ñëw gi murid yi ñëw ci soxna si, sëriñ bee ko moo ko digle, moo ko sos. Ndax rëy gu sëriñ gi rëy ci soxna si, rëy ci moom ak taruk cofeel gu mu am ci moom. Kon nag nun murid yi nga xam ne ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa ak jullit yi, war nañoo bàyyi xel loola. Buñ fiy jëm si it ñu xam fi ñu jëm mooy fan. Màggaayu barab bi, rëyaayu ki fi tëdd moo ko waral. Barab bi ni mu toll ak dayo bi moom ci diine ak ci àdduna, màggaayu kii fi tëdd moo ko waral. Bu dul woon loolu barab bi du am loolu. Kon nag ku fi ñëw ku ne, li nga war a làmboo ci set akuk sell ci biir ak ci biti, nanga ci bàyyi xel bu baax. Boo ñëwee nekkee nit nga bàyyi ci xel, teewlu bu baax, wa sa wenn waxtu bañ a sànku, lépp nga dundal ko ci lu neex Yàlla. Nekk fi jaamu Yàlla, nekk fi lu baax lu ne lu lislaam gërëm, di fi jokk ay bokk, di fi dundale sa alal te Yàlla rek tax, di fi wéetal Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéggalu borom bi tabaraka wa taala, lu baax lu ne nekk ci, ndax nga profité ci xew-xew bi ba màngee fi sa yiwu àdduna ak sa yiwu àllaaxira. Ndax jaww ji teey na lool, jaww ji ci bis yi ñu nekk teey na lool. Ku fi teewlu sa borom dajeek moom foo xam ne sëriñ bi nee na boo fi ne jàng mu fekk la fa wala nga fekk ko fa. Rawatina ci bis yi nga xam ne bis yu màgg la, ci dañ koy fàttaliku di ko bàyyi xel, te mu gën a bàyyi xel soxna si ñëpp. Nga di fi dajeek moom mu la fiy fekk waxtu wu ne ay bis. Defe naa boo nekkee ci melokaan wi nga war a nekk, teewlu ni nga war a teewloo, loo fi ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla dimbale nu nun ñëpp ba liñ fi taatane nun ñëpp nu jot ci. Ndax moom xajoo na ñëpp, yërëm na ñëpp, am na yéene ci dimbale ñëpp. Kon nag li ma waxoon ci njëlbeen gi rek laay mën a waxaat. Ñu ngi ndokkeel mboolem jullit yëpp, rawatina taalibe yi murid yi, di ndokkeel itam Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moom la ñu waroon a njëkkee, muy kilifa ak yoon yi, di kilifa ak dëkk bi, di kilifa ak xew-xew bi. Di ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla ak wér ak gudd fan ak ànd ak sagoom ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ci lu kawe njortam. Yàlla mën na ko tam doonaat at yu baree bari ci kanam ak télé bañ koo gaar. Loolu lañ koy ñaanal, di ko ñaanal itam rakkam yu tedd yi nekk ci ginnaawam yëpp. Di ci beral loxo nag suñu péete, muy Sëriñ Abdou Samad, nga xam ne ku ne xam na ni ma demee ak moom ak fi ma féete ak ni ma ko bàyyee xel ak sama yéene ci moom ak sama pas-pas ci moom, waaw, ak yërmande ji ma ëmbal ak cofeel gi moom duma ko desale ginnaaw ci dara.
Waaw, dama koy bàyyi xel, di ko ñaanal, di ko sagoo, di ko safoo, di ñaan Yàlla taxawu ko, ndax moom pas-pasam ci sëriñ bi dëgër na lool. Waaw, pas-pasam ci sëriñ bi dëgër na lool, yéeneem ci moom it sell na, yitteem itam kawe na. Fi muy xool sëriñ bi foofa rek la. Kon nag Yàlla na ko Yàlla dimbale. Yàlla dimbale leen yéen ñi nekk ci ginnaawam yëpp. Télé bi itam Yàlla barkeel ko ba mën a fésal lu bari ci liggéey ci lislam, rawatina ci toolu lislam bi mu nekk, muy toolu Sëriñ Tuubaa, mu bay ci waar woo xam ne kenn mësu ko cee bay. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin. Xayrul kàllaama qalla wa dal, macha Allah. Jërëjëf yow tamit, sama borom Yàlla guddal fan lool tamit ak wér. Sa mbokk mu baax ma loolu nga wax rek moo nekk ci moom, sa Abdou Samad bëgg na lool te bàyyi la xel. Jërëjëf. Amiin.